Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mama. Donc comme ni ngeen ko gisee noonu rek, kii di Franc tey war a jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne moo di Bombardier, ñu war a bëree foofu nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu arène nationale. Boo ngi xool Franc ma ngay génn noonu, gis ngeen yaayam tamit vraiment ñaanal yoo xam ne mën naa ne defal na ko ki nga xam ne mën naa ne moo di doomam Franc. Ñu war a dem foofu ci diwaanu stade arène nationale, Franc war a jàkkaarloo ki nga xam ne mën naa ne moo di Bombardier. Tey bëri na ay xale yoo xam ne mën naa ne ci diwaanu Parcelles Assainies la ñu nekk, ñoom tamit dañu war a mën a bëre, ku ci mel ni Talfa tey tamit mu nga war a bëri ak doomi Guédiawaye ji. Mën nañ ne tey lamb ji dana neex, mën nañ ne tey stade arène nationale dina neex. Kon gars yi, restez connecté fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, ngeen topp suñuy ay programme comme ni ñuy defee kër Franc nii. Dinañ dem noonu, continuer noonu ci diwaanu stade, vraiment pour vous montrer lépp li nga xam ne mi ngi xew actuellement, wala lépp li nga xam ne mën naa ne mi ngi xew saa su ne ci diwaanu réew mi biti réew. Gis ngeen buntu kër Franc la ñu nekk noonu déjà. Gis ngeen yaayam xabtalu wala yaayam tey ji ay affaire débat diem, wala gis ngeen yaayam tamit affaire yi nga xam ne mën naa ne mi ngi koy jàppale doomam. Te mën nañ ne sa doom suy bëri dafa nekk loo xam ne mën naa ne lu neex la lool vraiment. Booy xool démb Sa Thiès, kii di Boury Bathily ak ki nga xam ne mën naa ne moo di yaay Balla Gaye 2 ak yaay Sa Thiès, noonu la ñu ko defee. Gis nañ tamit tey Franc tamit noonu la ko yaayam defee. Mën nañ ne am sa doom muy dem di wuti ji dafa nekk loo xam ne mën naa ne moo di métti. Dañu leen ñaan ku ci nekk rek Yàlla may la la nga xam ne mën naa ne moo di wér ba ñu mën a yegg ci lamb ji noonu. Vraiment, vraiment tey jii nii ñoom ñaar ñu war a mën a jàkkaarloo, que le meilleur gagne nag la ñuy wax. Bombardier ku ko xam déjà mu ci xob poids lourd, gis nañ dem Eumeu Sène wala barki dem Eumeu Sène na ma ko waxee foofu ca diwaanu open press bi, moo di Bombardier ku ko xam xam ne dafa yaatu lool. Gis nañ tamit kii di Modou Lo tey jii moo Franc bokk fi ñu dëkkee. Bombardier daanaka nga xam ne mën naa ne moo di Modou Lo daan ko jël boo xam ne amul benn werante ba bëf ci kawam. Ña ca bëri ña ngay wax nag nee nañ Franc moo gën a nekk xale, ña ca bëri ña ngay wax nag Sa Thiès moo gën a nekk xale ca kaw Eumeu Sène. Lu ci mën a xew rek, en tout cas que le meilleur gagne la ñuy xaarandi ko bu baax a baax a baax. Mën naa ne fii ci diwaanu Feeling Dakar TV, gis ngeen kër Franc ngi noonu, am na beneen soxna suy génnaat noonu. Franc mën nañu jàpp ne actuellement départ ni ki noonu pour jëmal foofu nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu arène nationale, war a jàkkaarloog ki nga xam ne mën naa ne moo di Bombardier. Gis ngeen noonu affiche boobu mooy Laye Ndiaye bu Franc, gis ngeen ko noonu.
Donc mu doon ay image yoo xam ne wala mu doon ay jàngat yoo xam ne tey jii nii Sénégal lambda bi la ñu ngi doon xaar ni ni mel, wala mu doon combat boo xam ne mën nañ ne tey jii nii ña ca bëri ña ngay xaar ni ni mel mu am.
Loolu jikko Sénégal la, da ngay sonn ñu war a dimbali la.
Non, mënatoo dugg, mënatoo dugg.
Boobu na wax na dëgg de.
Waaw, bu ñu ko topp nañ taxaw benn place. Ba am fa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.